Xew démb kenn dootu ko fàtte. Ñu ci ndokkeel sénégalais yëpp tey ñaan sunu xalif bi nga xamee ni bi 4 heures du matin jotee ci la dugg ñaanal Sénégal yëpp mu yàgg fi lool te ànd ko ku wér yaa Oustaz.
Jërëjëf alaaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax, ñaanal la yow itam yal na Yàlla yokk la dëgëral, Yàlla dolli la sàmm ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax a baax Oustaz Assane Seck, di sunu rak, di sunu xarit, di sunu soppe, moom itam di borom xam-xam bu mag, di ko ndokkeel moom itam. Nuyu sunu jigéen ñi, ñoom itam ndokkeel leen, ñaanal leen, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Nuyu Mouhamed Ndiaye, Ndiaye nu ngi koy nuyu. Alaaj Pape, am nañu mbégte ñaanal la, ñëw itam ndokkeel la, ñun ñëpp yow la ñoo ndokkeel, ndax am na ci loo xam ni mbaax moo koy jiite. Léegi colonel Malick Faye mi ngi lay nuyu, sa soppe la, nee na ma nit ku baax boo ne ko jàkk kanam gi rek day wane ni kii ku baax la. Waaw, am na koo xam ne mi day mer te kenn du ko def dara, mais am na koo xam ne laaj Pape mbaax gi na ci moom, même boo amee lu ko naqari sax du feeñ. Loolu nag mbaax la, waaye jikko ju tedd la. Moom la Sayyidina Muhammad waxoon ni mbaax mooy rafet jikko, al birru xusnul xuluqi. Nee na mbaax mooy rafet jikko. Kon loolu bu la ko nit ñi seedelee, sant Yàlla la, yal na Yàlla la fal la cat, di la ndokkeel bu baax a baax, ndax sa émission la, émission démb la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Ca ngay yëgee ni bi may door la ma waxoon ca moom nii, boo ne ko jàkk da ngay tiit ndax dignité ga ak personnalité ga, moom Serigne Babacar Mouhamadul Mansour, waaye boo jaxasoo ak moom da nga koy bëgg ndax mbaax ga. Démb nag mbaaxam nga dafa feeñ. Alaaj Paap, démb donn gi mu donn Seex Seydi El Hadji Malick, donn ko Serigne Babacar Sy, Alxaaji Mansour Mouhamadul Habib, Cheikh El Hadji Abdou, Serigne Sidi Ahmed Tawba, démb feeñ na. Donn gi mu donn Serigne Mansour borom daara ji, Serigne Cheikh Tidiane Sy, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, loolu feeñ na démb. Démb wan na wane ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, ndax bëgg sëriñ bi, sëriñ bi bëggal la ko nag moo ko gën a neex alaaj Paap. Kon ñaanal xalifa bi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Sëriñ Pape Malick Sy mu sëriñ Babacar Sy, sëriñ Maodo Sy mu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh sunu sëriñ, sëriñ Babacar Abdoul Aziz, sëriñ Mansour Abdoul Aziz ak sunu sëriñ sépp, yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér. Alaaj Pape, démb ak tey daal mboolem ëttu kër yi diine ji kenn ku ci ne am na loo yëg.
Wallaahi.
Waaw, nga xool sëriñ bi fi muy daanelee mooy na ngeen di waxtaane mag ñi. Te am na ñu doon wax ni bàyyi leen di waxtaane mag ñi xeex la. Fekk mag ñi xeexunu.
Wallaahi xeexuñu.
Fekk waxtaane mag ñi mbaax rek lañ ci jublu.
Mbaax rek la kay.
Kenn ku ci nekk yëg sa cofeel ci guuru Yàlla bala Yàlla booleel. Ndax nit mënoo nekk murit, nekk tijaan, nekk xaadir, nekk laayeen, nekk benn rek nga ciy ne. Waaye nga fonk ñëpp. Moom la sëriñ bi waaw baaxul.
Et puis oustaz amalgame baaxul. Ñun rek ñoo ko tàmbali woon. Après ñeneen fekk si ñu ci. Kon ñooñu sax ñoo xaw indi dut ci bopp xelu nit yi dul réfléchir ba ñu foog ni ay jaxasee tax ku ne di def.
Waaw.
Xaw ma ndax dégg nga fi may waxee.
Wallahi taj dégg naa la ba alaaj Pap.
Dama ne bi ñuy créer quartier général bi, bu weeru kon mësaan jot, ab animateur du toog ci télé 22 heures.
Waaw. Déedéet.
Yéen rek lañ ci daan gis.
Wallahi.
Matin ba soir. Conférence, émission religieuse. Télévision Futurs Médias il y a 4 ans changé donne yi. Fu 22 heures jotee mu jël animateur bi nga xamante ni en dehors de corps musique lay def.
Waaw.
Ak ndaateel ak ndaataa talax. Ñu jël ma boole mag képp koo xamante ni yaa ngi ci télé bi di nekk ci domaine bu ne, ñu changé donne yi. Bu doon ñun kott ñoo ko def. Kon xëj na doute du am.
Dëgg la.
Après toppandoo yu juddoog yooyu yëpp moo indi peut-être doute ci xelu ñenn ñi ba ñu jàpp ni ñun sax dañuy concurrence ak ñoom seen. Mais objectif yi du loolu, intention yi du loolu. Te defe naa démb feeñ na à travers kaddu yi nga xamante ni moo jógee ci xalif général bi.
Ci xalifa bi.
Xaw ma ndax li ma wax comprendre nit ñi ci comprendre nañ ko.
Dégg naa la baax alaaj Pap, dégg naa la baax.
Waaw.
Mooy yéene bu sell ba nga xam ni moo ko lal.
Voilà.
Yéene bu sell boobu nag boo ca nekkee, waaw, yéene bu sell boobu alaaj Pap boo ca nekkee dëggal ko, résultat bi moom borom bi subhanahu wa taala moo koy joxe.
Parce que bëgg nañu morom trop ak ku ñu tëkkale ak tëkkale. Ci yeneen yéene la ñu nekk. Jàngale mag ñi rek. Voilà.
Kon li ñuy ñaan rek mooy xol bu laab ak xol bu yéene bu sell bi ñu am.
Ñu bàyyi woon ak suñu yëf rek problème du am.
Mooy bégal nit ñi, kenn ku ci nekk fa nga toog Ca ka nga bëgg, ka nga sopp, ñu gën a fexe nga xam ko, gën a fexe nga sopp ko, gën a fexe nga xam nitu yàlla bi nga am. Ndax waxtaane nitu yàlla yi, yërmande borom bi subhanahu wa taala moo cay wàcc. Kon ñaanal sunu mag ña, laaj Pap, yal na yàlla yokk leen dëgëral mboolem xalif généraux yi
Allahumma amin. Toppandoo yi indi xel yi jaxasoo en fait.
Yàlla bàyyi leen fi, dëgg la, yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér lool nag. Waaw, dina ci ndokkeel bu baax a baax nag.
Jërëjëf.
Ndax boo ko tàmbali woon te it na nga ko tàmbalee, tàmbali woo ko ci fulla, tàmbali woo ko ci personnalité, tàmbali woo ko ci li la yàlla defal. Ndax kenn ku ci nekk la la yàlla defal bokkul ak sa morom la ko yàlla defal. Tàmbali woo ko ci ngëm-ngëm ak xol bu laab. Xëy na fii mu àgg du fa àgg. Mais da nga koo tàmbaleeg li la yàlla defal, tàmbali ko xol bu laab, xol bu sell, nga bëgg mag ñëpp. Waaw, ñëpp xam nañ ni Serigne Fallou Mbacke mooy sa sëriñ. Waaye mboolem turux bu ñëw fii ci télévision bi, da ngay sax jooy. Waaw, kon yow ñi nga bëgg mooy nitu yàlla yi, ñi nga bëgg mooy Seydina Muhammad bëgg borom bi subhanahu wa taala, ak ñi nga xam ne ñooy asatise yi nga xam ne ñoo lay fekk si ñoom itam, ak sunu jigéen yi nga xam ne ñoom itam ay jàmbaar lañu.
sallallahu alayhi wa sallam,
Bis bu ne ña ngay daw di xooli luy jëriñ nit ñi, ñu koy indi. Kon nu ngi leen di ñaanal ñoom itam, yal na yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaj Pap.
Voilà, et puis yow Oustaz, baat bi benn la, ashhadu an la ilaha illallah, benn la.
Ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu waxoon ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju aw yaqulu laa ilaha illa allah. Nee na bu leen noonoo mukk ku ngeen mës a dégg wala ngeen dégg gémmañam baatu laa ilaha illallah di si génn. Te Serigne Babacar Sy Mansour wax na ko démb, lii ñu boole lépp mooy kàddu laa ilaha illallah. Maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, Baye Cheikh daan na ko wax, nee na ñoo xamante ni ñoo bokk benn penku, bokk benn yàlla, bokk benn téere, bokk benn alquran, bokk benn pas-pas, amul dara la nga xamante ni moom moo leen wutale. Dafa fekk ne suñu borom subhanahu wa taala moo bindee Sénégal, defal ko jagle ba nga xamante ni defalu ko yeneen gox yi wala yeneen réew yi, suñ ko sañee waxee noonu. Waaye ku si nekk wala gox bu nekk si réew mi, suñu borom subhanahu wa taala wàccee na fa mag moo nga xamante ni mu yiw la, mu sell la, mu baax, ngir ñu mën a taataan si moom li nga xamante moom moo di diine l'islam ak alquran ak sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo gisee l'islam li koy taaral lépp mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi nag teel a xam loolu, teel ko décortiquer, ñoom ñëpp ñu jël seen lépp jébbal ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nekk fii, ñi nekk fii, ñi nekk fii, fu waay jàpp rek fa ngay jëmee mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom mooy dëj dëpp gi, moom mooy objectivité. Ku si nekk si ñun ak mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo sanc turuq yi oustaz Pape Hann wax léegi, ñoom ñëpp seen mëbët lan la? Mooy ommat ñu, wommat ñu ñun ñëpp, teg ñu si loxol Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moom moo leen si tax a jóg. Télévision Futurs Médias, comme ni nga ko waxee, ñëw innové. Ndax boo xoolee li nga xam moom moo di devise télévision Futurs Médias mooy le miroir du Sénégal. Ngir sénégalais bu seetaan télé bi gis sa bopp si mag ñi, sénégalais bu seetaan mag muñ fi indi waxtaane ko, waxtaane jaar-jaaram, waxtaane ay jikkoom ak fii jamono toll ak àdduna bi ak réew mi, nga mën a roy si mag ñooñu nga xamante ni seen yitte yëpp mooy woon baax, seen yitte yëpp moom mooy njub, seen yitte yëpp mooy fexe lépp la nga xamante ni gàkka-gàkka la wala tilim tilim la wala la nga xamante ni xëy na day sooxel diiney doomu aadama bi, ñu fexe bañ fóot ñu ci ba ñu set wecc. Ndax ñoom ñëpp wax nañ ñu dégg wala ñu bind ba fi wala ñu bàyyi fi ñi nga xamante ni seen dono si ñoom la ko borom bi subhanahu wa taala teg. Ndax démb message bi nekk na message ba nga xamante ni bu fort la. Kon niñ koy waxee rek, sàmm yi réeréew ñu, waaye jur gi ñoo féexoo. Loolu moom mooy lan? Njaboot gi ñoo war a xoolaat seen bopp, wala ñenn si njaboot gi, ñu jéggal ma suñ ko soñee waxee noonu, ñenn si njaboot gi ñoo war a xam seen taxawaay, waaye ñenn si njaboot gi itam ñoo war a xam lan moom moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàccee fi mag ñooñu. Ndax loolu exception sénégalaise la, amul fooy dem si àdduna fekk fa li nga xamante ni moom moo am Sénégal. Boo ñëwee Yoff fekk fa Seydina Limaamu, nga dem Touba fekk fa maam Cheikhul Khadim, Tiwaawan Cheikh Seydil Hadji Malick, nga dem Ñaseen fekk fa maam Ibrahim Ñas al-Kawlaxi radiyallahu taala anhu, borom fayda bi ki ñuy waxtaane léegi, Cheikh Saadu Abihi di sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa xayartu. Kon ñun dañu am la nga xamante ni valeur la, dañu am la nga xamante ni trésor la, dañu am la nga xamante ni dañ ko war a fonk, richesse la. Ndax richesse bi ñu am, Baye Cheikh, moo gën pétrole, moo gën or.
Macha Allah.
Moo gën jamaa, moo gën li ñut di wët. Mooy li oustaz Pape Hann wax, mooy mag ñi fexeel nañ ñu ba def ñu wala bëgg nañ ñu nekk ñun ay nitu jom, ay nitu diine, ay nitu valeur. Te la waykat ba arab waxoon, foofu lay daanale, dina woon: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat axlaaquhumu zahabu. Askan wu baax, bu yiw, bu sell, buñ koy xool ay valeur ñoo tax. Buñ demee ba valeur yooyu amatu fa ndëkk, askan wa moom daanaka ay garab la yoo xam ne amatul xob wala amatul ren, dara desatu fa.
Macha Allah. Daañu dem Nimzaat bu ca kanamee, mais di xalaat ku mel ni Père Abdou Aziz Mbaye, Abdou Aziz Mam Fama Oustaz, moom xam naa xelam yëpp mu ngi woon ci jotaay bi démb, càmmiñal ajot ndaak Mbay moom maam Seyni. Démb Père Abdou Aziz Mbaye bég na ndax taxawaay bi ak digganteem ak njabootu Sidi Hadj Malick. Donc moom ñu ngi ko ci ndokkeel, ndax xam naa ni fa mu nekk xolom sedd na lool. Moom Abdou Aziz Mam Fama, di ko ndokkeel, di ndokkeel njabootam, te xam ni jotaay bi démb bég na ba ñun fii ñu ne ñu yëg ko. Donc ba tax mënuñu ko bañ a ndokkeel. Démb gar mi dafa daanu ba ni sang bi ak téléphone am bu tedd bi. Sëriñ bi téléphone am dafa tedd ndeysaan ci internet.
Xër rek.
Xër rek kay.
Te loolu dara newu si.
Wala dara nekku ci.
Nit ku tedd lu mu laal.